Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ah, man de jaaxle de yombuma, waaye maa ngi bëgg a jaaxle. Li ma bëgg a jaaxal nag mooy Macky Sall ak sénégalais yi. Macky Sall nag jaaxaluma moom, ndax séentu woon naa lii ci moom, waaye sénégalais yi day seenu tekk ci tooñ yu metti yii bett na ma de. Sénégalais foo wax ñu ne la réewu teraanga, réewu teraanga, réewu maam Borom Touba, réewu Seydi Alaaji Malick, réewu maam Abdoulaye Niass, maam bu Kunta, bu Lewna, bu Thiénaba, maam yi fi nekkoon yépp yoroon fi ay daara di dund ci lislaam, di ko dundal, di def lu baax. Kër yooya ña ngi fi ba léegi. Bu loolu passé, am na yeneen kër yi maam yoo xam ne ci beneen diine la ñu nekkoon, kër yooya ña ngi fi ba léegi. Am na yeneen kër yi maam yu fi nekkoon yoo xam ne la ñu nekk, kër yooya bañ ca nekkee ña ngi ca nekkoon nekkin wu rafet, kër yooya ña ngi fi ba léegi. Mu am ñeneen ñoo xamante ne nii ba maam yooya passé dañ ko remplacer, te ba tey jii kër gu ne ay seeni sët ak seen sët sëtaatan fi. Waaye patt jii ci tooñ yi ci Sénégal daal, man foogoon naa ne sénégalais melul noonu. Sénégalais yëpp yëg nañ ne Macky Sall ma ngi tooñ parti bi di Pastef, di tooñ Ousmane Sonko. Léegi yëmatul ci tooñ ko, ma ngi koy noggatu di ko mbugal, te du Yàlla nag. Maa ngi bëgg a jaaxle ci sénégalais yi moos. Chaque fois ñu naan sénégalais la dëkku teraanga la, dëkku gor la, dëkku, mais ana dëgg? Ana nit ñi nga xam ne dëgg rek la ñuy wër, loolu la ñuy lekk? Ana ñi nga xam ne nanguwuñ kuy tooñ moromam? Ana ñi nga xam ne lépp lu Yàlla bëggut daañ ko faj ak seen loxo suñ ko mënee, comme ni leen ko diine sante, suñ ko mënoon ñu wax ko seen làmmiñ, suñ ko mënoon mu naqari leen seen xol? Ana kër yi diine Sénégal yi? Ana kër yi gëmul diine? Ana kër yi gëm diine beneen bu bokkul ak lislaam? Ana ñi nga xam ne ñooy mbubboo mag ñi nga xam ne daawuñ seetaan lu ñaaw? Ana ku gëm mag ñi baax ñi? Ana waxkat yi ci rajo beeg ñi ci télé bi? Ma Sénégal yéen ñëpp, Macky Sall da leen di not bay tooñ sénégalais comme yéen ngeen di ko seetaan. Yéen de seen Sonko seetaanu leen, ndax bi diw ak ceeb seeree bi ñuy yàq seen alal, jóg na leeralal leen ko, xar tànk tubéyam taxaw ne dinaa génnee benn parti boo xam ne damay jubbanti Sénégal. Macky Sall gëmloo na leen ne li ma lekkee xaalis sénégalais yi, loolu rek la Sonko bëgg, dafa bëgg a lekk xaalis yi. Bi ci des mu jóg jël xaalis sénégalais yi ngeen moomoon jox ko ñu bëri ci ñoom bañ ne pat. Waaye damaa yaakaar ne 17 millions boos, 2 millions yu gëm Yàlla yoo xam ne dëgg rek leen ñor ñàkkut ci Sénégal. Tey boo demoon Sénégal, ana ko gëm Yàlla? Ñëpp yëkkati loxo, ndax lii mooy jëfi ku gëm Yàlla. Docteur ba doon faj Sonko arrêté nañ ko, arrêté nañ kii nu mu tuddati, kii Diagne mar, arrêté Clédor, arrêté Malick Ndiaye, arrêté ñu dul jeex. Te gis ngeen ne ñooñu ñëpp mooy ñi ko opposé ak ñi jege Ousmane Sonko. Tooñ gim tooñ Ousmane Sonko ñaari yoon ba ñett, yéen ñëpp yéen a ngi koy gis, boole ko Adji Sarr. Ñu dem a dem ba Yàlla wan ñëpp ne lii du dëgg, mu boole ko Mame Mbaye Niang. Léegi yëmatu ci ñëwal wuy si far force ba di ko jël si, taxaw buntu këram di ko garder. Man de Sénégal yéen a ngi may bëgg a jaaxal. Ni ma jaaxle ci sama bopp laa bëgg a jaaxle ci yéen. Man waxuma sax ngeen jóg xeex, mais kilifa yi ñu am kàddu, ñi nga xam ne dëgg buñ ko gisee wax ko, buñ gisee fen wax ne lii fen la wala ñu xeex ko. Kenn ci yéen ñi mutu dem ci télé wala ci rajo. Ana télé yi? Ana ngeen? Tey buñ doon concours réew moo xam ne dëgg la ñeme, réew moo xam ne bëgguñ ko fay tooñ, réew moo xam ne Sénégal dana jël drapeau am dem ne day jéem a jël coupe bi. Jël ngeen ko bu jàngkati alxuraan du jeex du xaaj. Alxuraan ji ngeen jàngoon te Yàlla wax leen ci ne kuy tooñ ñaari kuréel bu ñu xulooyee wala ñu jàppante na ngeen leen àtte, te ngeen wax kay tooñ ne ko na bàyyi tooñ, rafetal leen seen diggante. Kay tooñ bu mënta bàyyi tooñ na ngeen dal ci kawam. Ana li ngeen jàngoon foofu? Man de waaru naa. Lan moo dal Sénégal yi? Xanaa du ngeen ne ma yéen ñëpp da ngeen d'accord ci li Ousmane, ci li Macky Sall di def Ousmane Sonko ak mbooleem ku takk ci moom. Gone yu bëree bëri fekk nañ leen ci seen kër yi. Nit nag soo ko dóoree ba nga xamante ne mu amatul pexe, xeex ak yow rek moo fa sës. Loolu la parti bi def, di manifesté wu, ñuy jàpp di leen taal, di leen fetal, di leen rey, di leen def lu nekk. Dama ne ana kilifa yi, ana ñu baax ñi, ana ñu baax? Laajatuma kilifa sax, parce que kilifa moom kenn ku ne kilifa nga, mais li may laaj mooy ana ñu baax ñi nga xam ne mënuñoo seetaan lu bon. Yonent bi waxoon na ko ci hadiis bu wér: ku noppi ci ay tooñ, ku noppi ci aw fen, Seytaane bu muuma nga. Waaye man loolu taxumaa jóg. Li ma bëgg a wax mooy ñi dugul seytaane laa te yor seeni làmmiñ, te bu fekkoon leneen a xew ba tey ñu génn ba bu set suba ngoon ku ne di tagg sa maam, sama maam lii la daan def, sama maam a fi def nangam, sama maam fi wax nangam. Waa léegi li seen maam defoon tey yéen Yàlla boole na leen ngeen war a defar lu toll ni la seen maam defaroon, ana lan ngeen fii defar? Ma ana bu ngeen dee ëllëg ba ñeneen ñëw, lan la ñuy nettali ci yéen? Ndax Sonko dafa duur sénégalais comme Macky Sall, wala Macky Sall da leen a moom ba lu mu def même bu dee aw fen la ngeen ne ci cell? Yan nañu Yàlla musal ci wanaasu aw fen. Ñu bëri ci Sénégal tey ña ngi ne cell di sàq mu fen yi Macky Sall yi def, noggatu gi Macky Sall yi, jaay doole gi muy def Sonko, jaay doole gi muy def parti bi di Pastef, jaay doole yi muy def opposant yi Sénégal yi. Yéen opposant yi nag laay waxal, amul ko ci Sonko dimbaliwul xar tànk tubam jël risquem. Da ngeen a mënta dem ànd ak moom ci otoom ñu jàppandoor leen yéen ñëpp. Bu boobaa Macky Sall li leen tax a toog ci seen kër yi mooy lan? Ñu ngi koy woo procès, kuñ ci mas a woo mu dem, kuñ xooxatal ci commune am mu dem. Yéen a ngi tayalloo nit ñi, yéen a ngi tayalloo àndanteeg yéen. Ngor gi leen Sonko ji dey, yéen tubbiwu leen ko, boyu leen ko. Amul kenn ci yéen koo xam ne buñ ko woowoon tey mu ñëw. Mu ngi nii ba seen ñi di ko nogg taxaw ci buntu këram, kenn dafa dem. Ku yegg ñu door la gaz lacrymogène nga dellu ginnaaw. Ñi ne ci gouvernement bi te doon ay gori sénégalais, doon ay kilifa comme ni ko Macky Sall doonee, bu leen nangu tooñ yi, lànk leen loolu ak maqaama bu leen fa Yàlla mën a jox. Ana ñi yilif dëkk bi? Xanaa du ngeen ne Macky Sall ñëpp moom mooy sun baay, mooy sun ndey. Yéen Sénégal yëpp Macky Sall mooy seen baay, mooy seen ndey, mooy defi tooñ, yéen ñëpp ngeen ne ci cell. Ah kon loolu baax na. Kon nag Macky Sall defal lu la neex, ku la neex rendil. Comme yow Sénégal yëpp ay yambar lañ, yow rek yow yaay góor. Booy tooñ kenn du la wax dara. Sa morom yi kilifa yi ne ci dëkk bi yor ay ndomb tànk war laa wax dëgg. Juge yi, généraux yi, colonel yi, capitaine yi, commandant yi ak préfet, sous préfet yi, amul kenn ku la ñemee. Macky Sall yow reyal Sénégal bu la neexee. Du ngeen dara. Sénégal yi toll ni Macky Sall ci kaddu war a wax ak marxaba boo fa yor nga ni cell, muy tooñ sa mbokkum sénégalais jullit comme yow nga ni cell. Maa ne du ngeen dara laa wax, yéen du ngeen faj gàcce. Bu degool ñëwoon ba léegi jàpp leen jaam. Du ngeen dara yéen waa Sénégal, du ngeen dara laa wax, maa ko wax, du ngeen dara. Ay fuural ngeen di wax, gëmu leen dara. Li fi maam yi doon def defu leen ci dara yéen. Est-ce que li maam yi doon def dëgg la? Ñëpp xam nañu dëgg la, waaye yéen an seen dëgg yéen? Ana kañ ngeen di dee ci ngor? Kañ ngeen di dee ngir bañ ay fen? Kañ ngeen di dee ngir bëgg dëgg? Sénégal kañ ngeen di dugg seen néeg yi tëdd seen conscience tranquille, parce que seen mbokki jullit yëpp ñu ngi ci jàmm, seen mbokki sénégalais yëpp ñu ngi ci jàmm. Kañ ngeen di gëm drapeau bi? Kañ ngeen di gëm drapeau national? Kañ ngeen di gëm ne bu ñu reyee seen doom yi ci mbedd mi ci lu dul dëgg da ngeen a war a génn, da ngeen a war a wax, da ngeen ko war a déplorer? Moo tax buñ ne duñ fi dugal góor jigéen ngeen taxaw ne duñ fi dugal, dañ leen ndax juróom-ñeenti nit moo folli mboolem lu jullit ñi waxoon ci Sénégal ne góor jigéen dafay am, te ba léegi mënu leen ci dara. Dama yaakaaroon dañuy caaxaan, waaye nag loolu leen dal ba léegi. Du ngeen dara laa wax, du ngeen dara. Ku fay kilifa rek doo dara laa wax. Koo toog boo ko téyelee micro muy wax a wax ba nga yaakaar ne maamam wala baayam la Yàlla yónnee wala famille bi mu bokk wala boog grade mi moom rek mooy grade. Mu ngi nii tey li ñu leen joxoon, maqaama yi leen Yàlla joxoon yëpp fii la leen nattoo tey. Nit kuy bañ ku ne lépp lu la Yàlla jox, outil bu la Yàlla jox dana la jox foo koy liggéeyee. Bu liggéey ba jotee boo ko liggéeyee def nga li la war, boo ko defut delloo woon naar bi xoromam. Képp ku fi juddu andaale woo fi dara lu dul tur, maqaama boo fi am daf laa dab. Maqaama boobu nga yor amul benn suur doo fi dund ba te Yàlla tegul sa kanam loo xam ne maqaama ba mu la joxoon bisub keroog a tax. Ana borom daraja yi Sénégal, borom kaddu yi, ana borom grade yi, borom ndomb tànk yi, ana borom ñi nekkoon ci famille yu baax yi, ana géwél yi nga xam ne ñooy wax, ana géwél de la nation. Xanaa booy yi ñuy rey moom duñ ay sénégalais, Mauritanie lañ dëkk. Ousmane Sonko Gambie la jógee. Yéen a ñàkk ngor. Wallahi al asim, wallahi al asim, bu leen Ousmane Sonko seetaanoon li ngeen xam ci Macky Sall du ngeen ko xam. Ousmane Sonko seetaanul Sénégal, gëm na Sénégal, bëgg na Sénégal, bëgg naa dimbale Sénégal yi. Léegi lan moo dox seen diggante rek moom? Billahi wal kitaabi, bu fekkee ñii ñoo nekk Sénégal, bis bu ñu Mali songo, waxuma Mali, Gambie dong bu ñëwee daañ ñu rey, parce que ku ne da nga dugg sa néeg tëdd. Yéen ñëpp yéen a ngi tëdd ci musiba. Bu doon bali fet leen nii ngeen di def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Man
Voilà, donc defe naa bu ñu newoon dañuy am lu ñu commenter, dinañu mën a am lu ñu commenter toujours ci vidéo audio bu rafet bi suñu mbokk bi def. Comme ni ma leen wax, ñun du ñu ségrégé, dañu dégg rek audio bi muy audio bu baax, Ñu yaakaar ne Sénégalais yi war nañ koo mën a dégg, ñu tegal leen ko. Waaye xam nga, nee nañu toujours booy wax, borom xel yi ngay waxal. Sénégal am nañu jàmbaar nag, am nañu ay jàmbaar, ndax am nañu ay xale yoo xam ne ndeysaan, ah, gàcce ngaalaama, yéen a ngi def li ngeen man. Am nañu aussi ay mag yoo xam ne macha Allah, boo leen seetaanee ci YouTube bi, maa ngi ciy fàttaliku suñu benn papa, Imam Dramé, ah, Imam Dramé, suñu benn papa bu baax. Suñu papa jooju, saa boo ko gisee, papa bañkat laa koy wooyee. Saa boo ko gisee, mi ngi ci réseau bi, mi ngi wax digganteem ak Yàlla, mi ngi wax fulla ak fayda, ta dóor ci kaw table. Donc am na ba léegi ñu baax, am na boo limee juum, mais am na ba léegi ay kilifa yu baax yuy génne wax.